Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi alkhurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil din. Mbokki jullit yi, ñu ngi ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbàkke bu yaatu bi te lépp jëm ci Sëriñ Tuuba, tàmbalee ci yam ci. Yal na Sëriñ Tuuba nangu lépp ci kem darajaam, xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Ñu weesu woon li tàmbalee ci benneel ba ba juróom ñaareel bi ci garabuk Tuuba. Tey ñu fas yéene am yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaar lahu ci xaaju juróom ñetteel bi. Di ñaanal Sëriñ Alxaaji Mbàkke mbooleem liggéeyam bi, yal na Sëriñ Tuuba nangu lépp te defaale ci fajug aajo ak ngërëmam akuk nangu it ci mbooleem ñu ci sonn ci anam gun ko mën a sonn, te defal ci njariñ taalibe yépp ak fun mën a nekk ci kaw suuf. Téere bi nag fii la tàmbalee muy a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allah haqqi wajhillahi ta'ala al-karim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha lishaykh al-khadim al-qail ظلالي إلى جنات باخ توسعت وكلي ومالي صان حام مششذ ما اخترت ورديت له في الحال والمآل حونك يا معين وبك نستعين. Noo ngi doole leeral ni waxiinu arab deesun mën a andi lépp ci wolof wala du amal njariñ wolof yi, wallahu aalam. Ñu ñëw ci bu njëkk bi, sëriñ bi bi mu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: Bismillahi rahmaani rahim. Am na ay mbóot yoo xam ni niti Yàlla yu mag yi sax mënuñu leen a jot. Bokk na ca ni araf yi tollu ni la limum malaaka yi yor sawara tollu. Malaaka yi alayhimu salaam nee nañu ku ko jàng du tàbbi sawara ci ngëneelul Yàlla subhanahu wa taala. Bu neexee Yàlla subhanahu wa taala dana andi loo xam ni ñu baax ni danañ ci texee. Téere bi Fathul Wahhabil Karim fi bismillahi rahmaani rahim laa ko tudde, ubbig Yàlla mi maye te tedd lool ci bismillahi rahmaani rahim, di ci tontu murid saadix ba Ibrahima. Yal nanu Yàlla subhanahu wa taala yërëm ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Maa ngi yaakaar sunu boroom nangu téere bi te matal ko. Lii mooy tàmbuli bi. Dog bu njëkk bi du mën a ñàkk nu andi tuuti luy xamle arafi bismillahi rahmaani rahim, doonte siiw na, ngir mu doon ab tàmbuli ci téere bi. Bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbuli ci turu Yàlla subhanahu wa taala di ci barkeelu, moom mi nga xam ni ak amam lu war la, te moo yeyoo tagg yépp ak sant yépp, te moo yërëm ku ko soob ci àdduna di ko defal ay xéewal, di yërëm ku ko soob ëllëg di ko teral. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku wax gone neel bismillahi rahmaani rahim, sunu boroom bindal ko ak set ci sawara ak gone ga ak ñaari way juri gone ga. Am na waykat bu doon tudd lenn ci njariñi bismillahi rahmaani rahim ak i ngëneelam, ba wax ni neexal lépp di leeral lépp ilax muy ba wax ja jeex. Ba tey am na waykat bu wax ni bismillahi rahmaani rahim mooy leeral xol yi ak àdduna sépp, kenn mënuta xam dëgg-dëggam. Lii ak yeete la.
Sopp nañu nga wax bismillahi rahmaani rahim boo dee sangu ak boo dee tiim. Sunna la boo dee naan ak boo dee lekk. Su ko defee bismillahi rekk ngay wax. Am na ñu ni dangay waxaale arrahmaani rahim. Ku nekk moo koy defal boppam buy lekk ak buy naan. Am na ñu ni bu ko kenn waxee mel na ni ca des def nañu sunna sa. Bu dee da ngay lekk wala ngay naan soow, sopp nañu nga dolli ca bismillahi rahmaani rahim ñaan gi muy allahuma barik lana fi ma rasaqtana wa zidna minhu wala xayran minhu. Budul soow doonte ndawal la, ndax soow moo gën ndawal, doonte ndawal mooy sangub ñam yi. Li ko waral moo di day màndal di suural. Boo dee rendi daa war nga wax bismillahi rahmaani rahim boo ko fàttalikoo te man ko. Sopp nañu boo dee war luy dox nga wax bismillahi rahmaani rahim subhanallazi sakhkhara lana haasa wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ak boo dee war ci luy dox ci am ndox. Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma nee na ku wax lii buy war ci ak gaal du lab. Mi ngi bismillahi rahmaani rahim wa qaala arkabu fiha bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la xafurun rahim wa ma qadaru llaha xaqa qadrihi wal ardu jamihan xabdatuhu yawma alqiyama wa samawatu matwiyatun biyaminih subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sopp nañu boo doo dugg ci kër nga wax bismillahi rahmaani rahim allahuma inni as'aluka xayral maxraj wa xayral mawlaj. Jàng lixlaasi ak fatiha ak ayatul kursi. Boo dee génn wax bismillahi rahmaani rahim tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi ala nafsi wa ala dini wa ala awladi. Allahuma radini bima xadayta li wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma ajalta. Allahuma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw abgha aw yubgha alayya hazza jaruka wa jalla sana'uka. Ak ayatul kursi yi benn yoon. Sopp nañu boo dee ci jàkka nga wax lii bismillahi rahmaani rahim allahuma iftah li abwaaba rahmatika. Boo dee génn wax lii muy bismillahi rahmaani rahim tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi allahuma iftah li abwaaba fadlik. Sopp nañu boo dee sol am mbubb wala nga di ko summi nga wax bismillahi rahmaani rahim. Naka noonu boo dee tëj ab bunt wala nga di ko ubbi. Naka noonu boo dee taal ab lamp wala nga di ko fay. Naka noonu boo dee booloog sa soxna. Naka noonu boo dee yéeg ci kaw minbar. Naka noonu boo dee gëmmal ab néew wala nga di ko dugal ca biir bàmmeel ma. Naka noonu boo dee tàmbali aw saar ci Alxuraan ba mu des suuratu Tawba. Naka noonu boo dee tàmbali wër kaaba gi. Li gën nag ci yépp mooy matal baat yépp wax bismillahi rahmaani rahim. Noonu la ñëwee ci xalil ak sarxom yépp. Dogub ñaareel bi ñu tudd lenn ci ngëneeli bismillahi rahmaani rahim. Sayyiduna Jibril alayhi salaam li mu njëkk a andi ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy bismillahi rahmaani rahim. Sayyiduna Usmaan radiallahu taala anhu mas naa laaj yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bismillahi rahmaani rahim. Mu ni ko tur la ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala, te jige na lool turam wu mag wa ba mel ni ñuul ñuulu bët ni mu jigee weex weex bi. Ash-Sha'bi radiyallahu taala anhu nee na turu Yàlla subhanahu wa taala wu mag wa mooy ya Allah. Jaabir radiyallahu taala anhu nee na turu Yàlla subhanahu wa taala wu mag wa mooy Allah. Gisoo lépp li muy tàmbali ci Alxuraan ci ay turam moom lay jiital. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na Bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee, malaaka yi nekk ci asamaan yépp dañoo bég, xaras yëngu, lu mat 1000 malaaka ànd ak moom bi muy wàcc. Malaaka yépp dolli ko ak ngëm, jinne yi sujjoot, jant bi ak weer wi ak biddi wi ak seeni yoon di yëngu, malaaka yépp toraxlu ngir ak màggam. Sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee, doj yi dañu doon sabbaal ba waa Makka dégg leen ak ñi ko jige. Ñu wax ni Muhammad daa njabar doj yi. Sunu boroom yabal saxaar mu tiim waa Makka gépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama daa di wax ni képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim ànd ak wóolu, doj yi danañu sabbaal ànd ak moom, waaye du leen dégg. Sayyiduna Aliyu radiallahu taala anhu nee na boo nekkee ci jafe-jafe waxal bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, sunu boroom dana ci dindee lu ko soob ci xeeti musiba. Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma nee na yonante bi nee na sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ku wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim, sunu boroom walbatil ko 70 bunti balaa ak i njàqare. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na guddi gañu ma rañaanee jëm ci asamaan si, wan nañu ma àjjana yépp, ma gis ñeenti dex, dexu ndox ak gu soow ak gu lem ak gu sàngara, noonu ko sunu boroom tudde ci suuratul xitaal. Ma laaj Jibril alayhi salaam ni ko dex yi fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm? Mu ni ma ca déegub Kawsar lañuy jëm, waaye xamuma fañ lañu jóge. Dangay laaj sa boroom, dana la xamal wala mu wan la. Ma ñaan ko ne tuuti am malaaka ñëw nuyu ma ni ma gëmmal, ma gëmmu, mu ni ma xippil, ma xippi, gis saa bopp ci ak garab. Ma gis néeg bu rëy bu ñu defaree wurus wu weex, mu am bunt bu ñu liggéey ci wurus wu wert, am ab xomb bu liggéey ci wurus wu xong. Bu fekkoon ñi ci àdduna ñépp, nit ak jinne, tegoon nañu leen ca kaw xombu néeg boobee, dañuy mel ni wenn ñanaaw wu dal ci kaw aw doj wala aw xottu wu ñu sànni ci géej. Ma gis ñeenti dex yi di daw ca ron néeg booba. Ba may bëgg a dellu, malaaka moomee ni ma doo dugg ci biir. Ma ne ko nu may duggee te mu am xomm, nu ma koy ubbee? Mu ni ma li koy tijji mi ngi ci sa loxo. Ma ne ko anamu? Mu ni ma bismillahi rahmaani rahim moo koy ubbi. Ba ma ñëwee ba ca wetu xomb ba ni bismillahi rahmaani rahim, mu daal di ubbiku. Ma dugg gis ñeenti dex yooyu, mel na ni benn bu nekk daa nekk ci genn wet ci weti néeg bi. Ba may bëgg a génn, malaaka moomu ni ma xool nga? Ma ne ko waaw. Mu ni ma xoolaatal. Ma xool gis bismillahi rahmaani rahim ñu bind ko ci weti néeg bi. Ma gis dexuk ndox mi di génne ci miim gi bismillah, dexuk soow mi di génne ci haaguk Allah, dexuk sàngara ga di génne ci miimuk arrahman, dexuk lem ga di génne ci miimuk arrahim. Ma daa di xam ni cosaanul dex yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Sunu boroom ni ma Muhammad, képp ku ma tudd ci tur yii ci sa xeet wi ci xol bu sell, danaa ko màndal ci ñeenti dex yi. Bokk na ci ngëneeli bismillahi rahmaani rahim, moo njëkk a wàcc ci sun maam Aadama alayhi salaam, mu di ko jàng lu bari ba sunu boroom jéggal ko bàkkaaram yépp, ginnaawam mu yëkkati ko. Ba tey wàcce na ko ci sayyiduna Nuux alayhi salaatu wasalaam, ba mu ko jàngee ba mu nekkee ca gaal ga la teer. Gannaawam sunu boroom yëkkati ko, wàcce ko ci sunu maam Ibrahim, mu jàng ko ba mu nekkee ca sawara wa mu sedd ci moom, ginnaawam mu yëkkati ko, wàcce ko ci sayyiduna Musa alayhi salaatu wasalaam, mu not ca Firawna ak ñamu àndal, sunu boroom xaral ko géej ga, gannaawam mu yëkkati ko, wàcce ko ci sayyiduna Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, jinne yépp topp ko ak nit ñi ak ñanaaw yi, lépp lu mu ko jàng mu daldi topp Yàlla subhanahu wa taala fasaasa. Mu yëkkati ko gannaawam wàcce ko ci sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam, Mu ciy gisal ku gumba, di ci faj ku ami site, di ci dekkal ku dee ci kattanug Yàlla subhanahu wa taala ak ndigalam. Ginnaawam mu yëkkati ko, wàcce ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu nekk ak ubbiku gu màgg ci moom. Sunu boroom giñ na ni bépp jullit bu ko wax ci mbir mu mu doon faawu mu am barke. Képp ku ko wax ci xaajo ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mu faju ak aajo ju mu mën a doon. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na àjjana am na fa doj wu tudd doju yërmande, jabalu rahma. Am na tabax bu rëy bu ca nekk bu ñuy wax xasrul islaam. Tabax boobee am na néeg bu ca nekk bu ñuy wax baytul jalaal. Tabax boobu am na 12 bunt, bunt bu nekk yaatoona doxub 500 at. Buntu yooyee deesu ko tijjil kudul ko wax bismillahi rahmaani rahim. Kenn ci Yàlla yi moo ko nettali. Dogub ñetteel bi ci firi bismillahi rahmaani rahim ak leeral lenn ci ay mbootam ak i jagleem. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bismillahi rahmaani rahim mooy nday alquran, mooy asabxul mathani. Am na ñuy wax ni mooy faatihe, waaye teewul muy lii, ndax boo koy jàng faawu nga wax bismillahi rahmaani rahim, wallahu alam. Li ko waral moo di daal lambo ay alquran yépp, ndax jublu gi mooy xamal la fa nga jóge ak fa ngay dellu ak li nekk ci diggante bi, te mooy àdduna, ànd ak li ci nekk ci tagg Yàlla subhanahu wa taala ak woo ko ci ak màggam ak i meloom ak i xéewalam yi nga xam ni kenn mënu leen melal, kenn mënu leen a melal ba jot seeni dayo. Moo xam xéewali àdduna la wala xéewali ëllëg yi nga xam ni bët mësu leen a gis, nopp mësu leen a dégg, xol mësu leen a xalaat. Yooyu li ci gën a màgg mooy xool jëmmi sunu boroom subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama neena Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam ba ko ndeyam yóbboo ca daara ja ngir muy jàng, dañu ni ko neel bismillahi rahmaani rahim, mu ni ko luy bismillahi rahmaani rahim, mu ni ko xamuma ko. Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam ni ko baagi mooy taarub Yàlla subhanahu wa taala, siin gi mooy ak kaweem, miim gi mooy ak nguuram, Allahu mooy ki moom buur yépp, arrahmaani mooy ki yërëm ñépp ci àdduna, arrahim mooy ki yërëm muy ki yërëme ci àllaaxira.